Àllarba yem ak 6 fan ci weeru safar, di 23 fan ci weeru août atum 2023. Mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye itam di leen dalal ci Télévision Futurs Médias. Xam ngeen ne waxtu yi bu jotee ñu ngi leen di tegtal xibaar yi ñeel dëkk bu sell ba di Touba Mbacké, muy xibaaru màggal gi. Bokk na ca ponk ñu fas yéene waxtaanee, daañu doxantu ca bayti ak taarix ba, waaye itam waxtaanee taawu Serigne Touba muy Cheikh Moustapha Al Karim. Nataal bi ñu nar ci ànd ak rakam ju baax ja di Serigne Bara Mbacké. Daañu dem itam fekki Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Faty, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkeel itam ci safar gi, di ñaan Yàlla rek Yàlla na nu Yàlla yóbbu ci bis bu màgg bi, incha Allahu taala, Yàlla defal ñu ci ndam ba ci kanam, incha Allahu rabbi.
Aha, yaa oustaz, diggante ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak Cheikh na Cheikh Sadbou, ci kanam tuuti dañu ci dikkal, indil ñu ay leeral léegi-léegi, ma ñëw ñu faram fàcce.
Alhamdulillahi
Sëriñ Modou Moustapha Mbacké moo jëlee ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ca njaareem ga mu nekkoon ci atum 1927, indi ko ca këram ga ca Touba Mbacké. Liggéey na ci raay bi, liggéey na itam ci jumaa ji. Xam ngeen ne kooku mooy taawu Serigne Touba, wóotu ko ci jal bi ci atum 1927 ni ñu ko waxee woon keroog. Waaye mu def liggéey bu am solo ci yoon wi, njaboot gi itam toppoon ci ginnaawam. Sëriñ bi wan leen fan la ñuy jaar. Boo demee Daaru Xuddoos doo ko laajte, boo demee fu ci mel ne itam yeneen i gox yu ci mel ni Tindoo di itam doo ko laajte. Moom Cheikh Moustapha Al Karim, dañuy dem ci Daaru Xuddoos fekk fa kenn ci borom xam-xam, Moustapha Faye, mu gën ñoo xamale ak Cheikh Moustapha, ñu teewlu.
Ci ki nga xam ne moom mooy nekkoon sëñ Modou Moustapha, tur woowu buñ ko déggee rek suñu xel ci kan la war a mën a dem?
Waaw, kooku ñëpp seen xel yi dañuy dem ci taawub Serigne Touba boobu muy Cheikh Mahamadou Moustapha. Cheikh Mahamadou Moustapha nag mooy premier xalif général des mourides, di taawu Serigne Touba. Mi ngi feeñ jamono ci année 1888 ci Darou Salaam. Waaye yu mu jigéen ñëpp xam nañ ko, Soxna Aminata Lo Almardiya. Serigne Touba moo ko dalal alxuraanul karim, alxuraan ci kër Serigne Souhaïbou Mbacké, moo war kam ju baax ja Cheikh Mahamadou Fadal ak Sëñ Omar Mbacké nga bokk dalal na benn bis. Sëriñ bi moo leen dalal ba Yaasin muy dem ci géej gi, jébbal leen maam Thiaw Ibrahima Fati. Cheikh Moustapha nag nga jëmm joo xam ne ku naqaree waxtaana la, ndax neexut a xam, di ko nit ñi umpale itam, rawatina ndaw ñi, ndax bi ñu fi jégee léegi day bëgg a yàgg. 1927 la wut Sëñ Tuba ba 45 45 léegi mi ngi bëgg a yàgg, daanaka mag ñi ñoo ko xam. Waaye nag liggéey na liggéey wu rëy ci yoonu murit.
Ci liggéey yooyu, yan moo ci gën a fës ci liggéey yi nga xamante ne gannaaw Serigne Touba mu nekkoon xalifam, liggéey na ko ci Touba?
Ginnaaw bi ko Seexul Xadim dénkee yoon wi lépp doo ko def naa ko léegi, indi gi Touba gi, tabax jumaa ji, toppatoo njaboot Sëñ Touba gi, ba kenn ku ci nekk yaa ngi ko noonu jéem a delloo njukkal, di ko jéem a fay. Tax na ba diggante bi rafetoon na lool, kenn ku ci nekk tuddee ko doom ngir jéem ko delloo njukkal. Ndako noonu itam mu taxawu yoon wi, daanaka yoon murit mën nañu wax nii muy doxee, norme yi nga xam ne moom yoon wi ci lay dox, Cheikh Moustapha moo ko def, moo organisé yoon murit, fexe ba sampu taaw yi, ku mag sa kër bàyyi nekk xalifa. Loolu liggéey bu rëy rëy la liggéey ci yoonu murit, sonn na ci yoon wi lool. Boo xoolee photo bi da ngay jàpp ne dund na 100 at, te li mu dund 60 at la dund, matu ko sax, manqué na, manqué na. Daanaka boo xoolee 40 at la wut Sëñ Tuubaa, toog ci xilaafa gi 18 at, lépp daf lay jox 58 at, 60 at yi manqué na ñaar.
Sëriñ Moustapha Faye, dañuy desandi ak moom, waxtaan ak moom itam ci beneen ponk muy bayti.
Bayti nag, bu ñu ko tuddee, xel dem ci Daaru Xuddoos, muy néeg bu am taarix. Foofee la fa xewoon bari na. Ba tey ji itam taalibe bu ñu fa demee dinañ ko fa fekk, mu leen di wax lu am solo ci wàllu taarix ak sëriñ beeg liggéey bu rëy bu mu fa liggéey. Du ma ci sori, dañ leen di bàyyee ba tey ak Moustapha Faye, ay kàddoom Pape Balla Gueye ak Talla Samb ñoo ko taataan, ñu teewlu waxtaan wi.
Fii fi ñu naan Bayti, ku dégg tur woowu, lan la war a mën a xalaat wala lan la xelam war a mën a dem?
Waaw, Bayti nag ab néeg la ci biir kër Daaru Xudoos gi, ndax pàkk bi ñu nekk muy pàkku Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sëriñ bi moo ko sancal boppam ci année 1890 la ko sanc. Mooy bi muy doog a sanc Touba rek, bi muy doog a tux si Touba. Ñu ñëwee fii jumaa ji nekk, fa la njëkk a wàcc. Defoon na fa kër gu rëy, tuddee ko Touba, mooy fii ñu koy denc tey. Foofu nag mooy cosaanul lépp, ndax foofu daa nekk mooy Touba rek. Sëriñ Touba foofu la tuddee woon Touba, këram googu. Touba ga nag, Touba googu nag mooy màgg di law ba toll ni mu toll. Ci biir Touba nag maam fii pàkk boo xam ne muy fii mooy këram. Fii mën nañu wax ne fii mooy kër Sëriñ Touba ci Touba, muy Daaru Xudoos. Sëriñ bi mu ngi ko sanc ci année 1890 la ko sanc. 88 la sanc Touba. Ba mu amee 2 at rek la ñu sanc barab bi. Fee mu bàyyi fa waa lenn ci waa kër gi, soxna Aminata Lo, soxna Awa Bousso, Cheikh Moustapha, sëñ Baara, ñoom ñoo nekkoon foofu ak lenn ci njabootu kër gi. Fii nag mu ñëw nag sanc si ko, def ko barab boo xam ne dafay wéetal boromam. Ndax sëñ bi mu ñëwee, li fi njëkk def mooy jàkka ji, mooy jàkka Daaru Xudoos. Ginnaaw bi nag mu dafa def lu néeg bii nekk suñu ginnaaw muy Bayti. Kon Bayti, mag ñi ñoo ko daan wooye Bayti, waaye Bayti ak néeg la ci biir kër gu Daaru Xudoos gi.
Ñu doon wax Bayti, tur wi fu mu jógee?
Waaw, Bayti mooy lu yaakaaru rek, loo xam ne tey jii boo fa demee ñaan fa soxla, suñu borom du la gàntal. Bayti nag, Sëriñ Tuubaa moom la fi njëkk a def bu ñu ñëwee ci kër gi, moom la fi njëkk a takkalu, muy néegu ñax bu mag boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko def lu takkalu woon taalibe bu mag ba, sëñ Daaru Asan Njaay. Ndax fale sëñ bi duggee xalwatu di seet yoonu géej gi, Yàlla mural ko kiiraay yi ba mu gis lépp jën nag la ca war a xew, nattu yeeg tartar yeeg tiis yeeg yëpp, ba wanaale ko tamit bu noppee ci nattu yi li mu ko war a fayee. Lépp mi ngi xewoon ci biir néeg bi ñuy wax Bayti.
Lan moo fay nekk wala lan la fa nit boo xam ne ñëw na pour ziar di fekk ci biir?
Waaw, Bayti nag li ci gën a am solo mooy barab la, barabu siyaarukaay la, ndax ñu bëree bëri dañuy ñëw Touba, bu ñu ñëwee siyaare jumaa ji, siyaare xalifa général di murid, siyaare yenn bare bi, dem dellu ñibbi. Waaye nag ku ñëw màgg see Touba, war nga mën a gëstu nag fan moo doon kër Serigne Touba ci Touba, nga dem fa siyaar. Waaye nag bagage Serigne Touba itam yu ci ëpp mi ngi fii ci kër gi Daaru Xudoos, ci biir Bayti, ci biir néeg bi. Bokk ni ci gaal yi mu yóbbuwoon ci géej gi, fi la nekk. Nga gis gaal yi noonu. Ci biir gaal yi nag ay jumtukaay moo ci nekk. Waaw, bagage yi yu biire yi doon toq ak moom mi ngi ci. Alxuraanul karim, xasida yi, bitil daa yi mu leen bindee, xalima yi, ay dàllam, ay yeneen jumtukaay yoo xam ne jumtukaay yu sëriñ bi la, mu nekk ci biir gaal yi. Daa nekk boo xaymaa dafa nekk ci gaal ëpp na 60 gaal yoo xam ne yëpp boo ci tijji rek day fees dell ak bagage sëriñ bi. Loolu nag moom moo nekk fii ci biir Bayti.
Ñu jógee Daaru Xuddoos dem Daaru Xuddoos Nasru Minallah, gox la bu nekk itam foofu ca Touba Mbacké. Xam ngeen ne Touba dëkk la boo xam ne at yi nu génn gis nañ ne ndox ma ma ngay taa, naam ñu ngi koy defi jéego, waaye askan woowee dañoo ami jafe-jafe ci wàllu ndox. Ndoxum taw ma di mbënn mi sonal na leen. Ñu jub xew-xew bu am solo muy màggal ak Touba. Ñoom nag lanu gis ne kilifa ya warees na caa jàpp mooy ndox moomee ngala ne ñu jàppale leen ak gox yi mel ne ñoom ba ndox ma jóge fa, bu ko defee ñu mën a dalal seeni gan, amal seen màggalu jàmm bu ci Yàlla àndee. Dañuy dem ca gox ba fekki fa Papa Balla Gueye ak Talla Samb ci ay leeral.
Daaru Xuddoos, quartier Nasru Minalaay, askan wa fa yeewoo jaaxle la ñu def jamono ji. Ay fukki fukki kër yoo xamante ne ndox ma dafa fees dell, boole ceeg ndoxu foos yi, mu doon loo xamante ne ñoo ngi koy ñaawlu.
Li ñuy jànkonte lépp buñ ko war wax xaju cib teen. Duñ tàggoog mbalit, duñ tàggoog ndox, lii moom moo ci raw. Buñ xasee Yàlla ji ne bisimilaay taw, ñëpp takk nañ seen i bagage aj boot seen i doom. Góor dugg defar rembat, matelas yëpp yàqu na, armoire yëpp daanu nañ.
Soxna si sax mu ngi joxoñ baaraam ñàkk taxawu municipalité bi, waaye tamit ak délégué quartier bi.
Amuñu chef de quartier, dara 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 amuñu ko. Benn benn chef de quartier dara amuñu ko.
Serigne Mbacke Dieng nekk adjoint ci délégué bi la ñu fekk ko ci beneen wàll wa muy taxawu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi génne ndox ma nekk foofee ngir daal di koy sotti ci réseau assainissement bi gën a jege. Ci loolee sax mu ngay indi leeral.
Léegi nag dañuy wàññi ndox mi ci mbedd mi. Bu ñu wàññee ndox mi ci mbedd mi ba mu wàcc, ñu door a génnee ndox mi ci biir kër yi, ndax buñ njëkkee génnee li ci kër yi sotti ci mbedd mi, mbedd mi day gën a fees te dana am foofu dana fa defi dégâts. Loolu moo waral lii. Waaye nag nun noo ngi ñëw ci fépp, fas nañ yéene defar liñ képp, ndax duñ bàyyi kenn. Ndax fi mu ne nii tey bu suñ quartier bii nekk tey, buñ demee ba mu jaar yoon, feneen fu fi am problème ci Touba ñun danañ fa taxaw, ndax Serigne Touba rek la ñuy liggéeyal.
Màggal gi daanaka li ci des bareetul. Tiitaangi mu ngi juddu ci askan wi, rawatina ci kii di Cheikhouna Sarr nekk menuisier, mu daal di mujj sax tëj atelier.
Bëggee ñu jàppale ñu mooy ñu defar affaire bi rek, mais du ay affaire ay financement, ay xaalis wala dara, ay yi ñuy wax yëpp ay du dara. Fexe ba canaliser ko mu dem daal mooy wax ji.
Jamono ji nag ñu bari tiit nañu ngir daal di mën a dalal ñi nga xamante ne ñooy gan yi ak jafe-jafe yi wérgu yaram goo xamante ne mu ngi leen di yoot.
Màggal gaa ngi ñëw, amuñu fu ñu dugalu gan. Màggal gaa ngi ñëw, amuñu fuñ teg ci togg ko. Màggal gaa ngi ñëw, xamu fu ñu taxaw. Ñun ko danoo dee, danoo tonn say tay dàcc. Fi mu ne li ñu dese mooy takk sunuy bagage dem ba Sëñ Muntaxa wutul fu ñu dëkk.
Jamono ji ñu jaaxle ak ndox mu bari mi, xamatuñ nu ñuy def. Askan wa yeewoo ci quartier Nasrou Minalay mu ngi dellu di woote wallu jëmle ko ci kilifa diine yi ak ñi nga xamante ne ñooy autorité administrative yi lee.
Pape Balla Gueye ak Talla Samb, ñu jaajëfal leen bu baax. Doxantu ba tey ci biir xibaar yi, dégtal leen nataal bi. Tey nag dañoo tànn kenn ci njabootuk Serigne Touba, Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Moom ganee àddina dëkk bu sell boobu di Touba Mbacké, doonoon borom xam-xam, kenn warenteetu ko, waaye itam mu doonoon bindkat bu mën a taalif, jaar fu ci mel ni sànnoo si ci loxoy sëñ Siré Lo ak yeneen boroomi xam-xam. Serigne Bara Mbacké di doom ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, bokk ak Cheikh Moustapha wayjur muy soxna Aminata Lo. Ci 45 at ci la wujjee boromam, 45 at yu mu liggéeyal Yàlla, dimbali taalibe yi. Nataal bi dañ ciy ànd ak Abdoulaye Diop.
Waa Daaru Alima xam kan mooy Serigne Bara.
Serigne Mouhamadul Amin Bara Mbacké nekk kenn rek ci njabootu Cheikhul Khadim ku gane àdduna ci dëkk bi di Touba. Loolu nekk ci atum 1891. Moom nag mook Serigne Modou Moustapha ñoo bokk wayjur di soxna Aminta Lo, waaye wayjur woowu génn na àdduna jamono bi nga xam ni Serigne Bara nekk tuut tànk. Ginnaaw gi ci lañ ko joxee soxna Awa Bousso di wayjuru Serigne Fallou Mbacké, mu yar ko, toppatoo ko ba mu mat dal ba ñu jox ko wayjuram. Ginnaaw gi nag si la demee ci Serigne Ndam Abdourahmane Lo, mu jàngal ko ba mu mokkal alxuraan. Ginnaaw loolu ñu jox ko Serigne Thierno Birahim, mu jàngal ko xam-xam ba ni mu demaatee ci wayjuram Serigne Cheikh Ahmadou Bamba ngir wéyal jàngam ci yeneen xeetu xam-xam. Xeetu xam-xam nag ak mën a bind ak taalif, ñu seedeel ko ko. Kenn ci ñi nga xam ni moo seede loolu mooy magam ji di Serigne Fallou Mbacké, ba tax sax mu tuddee ko doomam ji di Serigne Bara Mbacké, nekk ki nga xam ni nekkoon na xalif général des Mourides ci atum 2007 ba 2010. Serigne Fallou seede mbaaxam ak xam-xamam ak tabem, wax ko ci bayit bi ni ko: laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wan nasabi. Xam-xam boobu moo tax mu daan taalif yu bëri lu mel ni Manaarul Bunyaan, Rumtu bi ahli Badr, Hamdan li rabbi ak Bushraaki nga xam ni ci la wayee Serigne Cheikh Ahmadou Bamba. Moom nag nekk ki nga xam ni dund na ci dëkk yu bëri yi lu mel ni Sanosi, nga xam ni foofu la amee soxna di soxna Xari Gay, di doomu Serigne Mouhamadou Lamine Gay. Waaye fi ñu ko xamee mooy Mbàkke Kajoor. Yeneen dëkk yu bëri moo leen sanci, lu mel ni Taysiir, Mbàkke Njokku, Mbàkke Bari, Xabaan, Daaru Rahman. Waaye Mbàkke Kajoor la nekk ba bu muy génn àdduna ci le 18 juin 1936. Boobu nag mi ngi am 45 at. Ginnaaw ba mu génni àdduna nag, Serigne Modou Bara Mbacké moo wéyal liggéeyam ba ci atum 1952. Ginnaaw gi Serigne Abdou Aziz Mbacké yor xilaafaam ba 1990, ba mu agsi ci Serigne Sidi Makhtar Mbacké, nga xam ni nekk na xalif général des Mourides ci atum 2010 ba atum 2018. Moom nag di Serigne Mouhamadul Amin Bara Mbacké, ñu ni ku ni nawloo la woon ci wàllu xam-xam, ba mu daan sant boroomam ci loolu, ba bind ko ci ay bayit naan: hadaytani yaa haadiyan, allamtani, saqaytani kasa saqa, rabbaytani.
Bis bu saa taxawee mu ramuru yépp far moo di Sëriñ Baara.
Sëriñ Baara, bu ñu nee Mbàkke Kajoor, Guy Mbind ak yeneeni gox, xel day dem ci moom. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu jeexal ak waxtaan bi muy Serigne Touba ak mag ñi. Oustaz Modou Fall, tey wax naa leen ko sànq, dafa tànn ponk kenn ci mag ñi, waxtaan ak moom digganteem ak Serigne bi, muy diggante Serigne Touba ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ñu teewlu Oustaz Modou Fall, dellu siwaat léegi léegi.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu santee Yàlla sunu boroom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, safar gaangoog, nit ñaa ngay waaj jëm ci bis bu sell bii nga xam ni Cheikhul Xadima waxoon ni képp koo xam ni sa mbég sama mbég la, bu bis bi dellu see na nga ñëw ñu àndandoo sant borom bi subhaanahu wa taala, ndax la in shakartum la azidannakum. Mbokk yi, looloo waral télévision Futurs Médias ñëw nag indi concept bu bees, diggante Cheikhul Xadim ak mag ñi ci biir réew mi. Ndax nag Cheikhul Xadim, mag ñi ci biir réew mi dañu def ay xasiida ci moom, ndax ñoom mag ñi amuñu woon problème ci seen biir. Ndax Cheikhul Xadim wax na ni tariqa boo mën a jàpp te bàyyiwoo ko, mu yóbbu la ca Yàlla. Reconnaissance boobu mu amoon moom Cheikhul Xadim ba nangul tariqa yépp, moom itam noonu la ko magi réew mi nangule woon cër bi ko Yàlla jox, digganteem ak Seydil Hadji Malick, digganteem ak Maulana Cheikh Ibrahima Niass, waaye digganteem ak Cheikh Saadu Abihi. Mbokk yi, Cheikh Saadu Abihi di sëtu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Saadu Abihi ca wilaaya gu rëy ga, Cheikh Saadu Abihi ca xam Yàlla ga, Cheikh Saadu Abihi ca modeste ga, nga xam ni mboolem mag ñi ci réew mi Cheikh Saadu Abihi def na ci ñoom xasida ndax mbaaxam. Di way Cheikhul Xadim way yu rëy moom Cheikh Saadu Abihi, naan ko wa badrun munirun gaaba fi lgarbi summa laaxa min algarbi shamsan rifaatan, waaye naan ko wantashara fa yaa ajaban baabal mataabi mufattaxun li kulli muridin raama minhu jiwaara. Mbokk yi, mag ñi ñoo baax. Déggal Cheikh Saadu Abihi, moom bi muy way Cheikhul Xadim tëbul rek tudd turam, daf ni mbokk yi, nanu xam ne ñun waa sowwu bi am na ku Yàlla feeñal ci ñun. Jant la goo xam ne li tax Yàlla wàccee ko mooy leeral lépp lu lëndëm. Ay waay, yéemu leen, fa yaa ajaban. Cheikh Saadu Abihi mooy wax ni képp koo xam ni daje nga ak moom, maa ngi lay xamal ni man Cheikh Saadu Abihi am nga mille chance pour mucc. Lu lay muccloo? Mu ne daje gi nga dajeeg Cheikhul Xadim, baabal mataa bi buntu tuub la. Am nga mille chance dajeeg Cheikhul Xadim. Cheikh Saadu Abihi nee na maa ngi lay xamal ni am nga mille chance ci lan? Xéewal yi Yàlla namm ci yow, Yàlla may la nga dund ba dajeeg jamono boo xam ni Cheikhul Xadim ci la gane àddina. Cheikh Saadu Abihi ne jant feeñ na. Moom bi muy wax Cheikhul Xadim citewul turam, waaye daf ne jant feeñ na ci sowu bi. Kon profitoo leen, képp koo xam ni bëgg ngaa dëkk ak Yàlla, am ngërëmu sunu boroom. Cheikh Saadu Abihi nee na boo dajeeg jamonoy Cheikhul Xadim, profitoowal, langaamul, kalaambiitul ci bàyyu Sëriñ Fàllu mii, mu bañ laa raw. Mbokk yi, xasida bu tedd boobu la Cheikh Saadu Abihi def ci Cheikhul Xadim ngir nangul ko cër bi ko Yàlla jox. Waaye mboolem magi réew mi, ku nekk cër ba Yàlla defal sa moroom, danga ko nangul. Ba suba ak jàmm, daañu indiwaat beneen xasida ci beneen mag, muy témoignage yoo xam ni mag ñee ko def ci Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh amoon cofeel lool ci Serigne Touba ba bindoon ko, ni ko Oustaz Modou Fall waxee, xasidaam gu neex googu jëmale ko ci Serigne Touba. Mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru màggal gi, di leen dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi. Télévision Futurs Médias nii la fas yéene ànd ak yéen ba 18 safar, en route vers le grand magal de Touba. Fii ak ay simili yu néew, Oustaz Pape Hann ak Serigne Gana Messere ci mbégte safar, naka noonu yeneeni plateau ci guddi gi. Cant ak ngërëm ñeel na leen, dig leen daje ëllëg incha Allah bu ci Yàlla àndee. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Baobab Micro.